Ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokki lamb, mbokki internet Actubuzz, ñu amati mbégte, kontaan baax a baax, mais ñu amati mbégte bu baax a baax dalal ki nga xamante ne mooy Gackou 2. Gackou 2 di ndaanaan. Ah, gis ngeen keroog la 11 février, journée Assane Ndiaye, diggante moom ak Bébé Diène, lamb ja bëre bu neex ba nga xamante ne def nañ ko fa seen diggante ñu ñaar, muy combat bu neex lool lool lool. Am na lu ne lamb ja, mais dañuy bàyyi Gackou 2 mu nuyoog mbokk internet yi, ñu xuus ci li nga xamante ne mooy ci waxtaanu bés boobu di journée Assane Ndiaye. Gackou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abou, di nuyu mbokk internet yi, ñi képp ku ñu seetaan, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di nuyu Sénégal wërngal képp, di nuyu waa Actubuzz yëpp, xam nga, di nuyu suma waa koñ, waa Guédiawaye, waa Pikine, Kër Massar, Thiaroye, waa Yëmbal, di nuyu képp koo xam ne ñëwoon nga si bis bi, ñëw supporter si Gackou 2. Maa lay nuyu bu baax a baax.
Keroog ñu gis li nga xamante ne mooy le 11 février, ngeen bëre làmb ju neex, amateur yi bég, képp ku daggoon biyam keroog réccu lim daggee biyam, parce que keroog war ngeen fulla, wane fayda, wane jom ak fit ci combat boobu. Mun nañ loolu la ñu doon xaar ci seen diggante, mais lamb ji bëri woon na coow nag sa diggante ak Bébé Diène.
Waaw, bëri woon na coow, làmb ji moo tolloon noonu. Làmb ji moom moo tolloon noonu quoi, bëri woon na coow, xam nga, làmb ji jaay na boppam quoi. Làmb ji jaay na boppam, àddina yëpp bàyyi woon nañ ko xel. Te tamit biñ ñëwee wane wuñ yaafus. Ñëw nañ, bëri nañ, xeex nañ, def nañ li ñu war a def lépp, man ak moom yëpp, waaw, def nañ li ñu war a def lépp.
Ñu bëri jëloon combat bi, jël favori bi féete ko ci ki nga xamante ne mooy Bébé Diène.
Waaw, loolu moo tax mu mel ni mu mel sax, loolu moo tax mu neex. Buñ ma joxoon bu moom, bu fekkoon ne man lañ jox favori, xam naa ni moom mën na bañ a bëre, waaye comme que jox nañ ko favori, yooyu yan ko combat bi, moo tax bi mu ñëwee dëggal na boppam. Bi mu dëggalee boppam nag, waxoon naa leen su dëggalee boppam di ngeen gis combat bu doy waar. Waaw, dëggal na boppam, moo tax gis ngeen combat bu doy waar bu neex, waaw.
Mais keroog loolu ñu gis combat bi, loolu gëj na am ci làmb de, bëre ba dem toog siis course bi di nooy. Gackou, loolu métti na keroog ci combat bi de.
Kenn mësul gis loolu. Boobu daa sonn rek. Daa sonn, mais nag am na coach bu am expérience. Ba mu demee teg na ko seet, jox na ko ndox mu naan, mu récupéré. Waaw, tey na ko fa ba temps bi jeex sax, ñu ngi koy woo sax, mais boobu xam nga boobu munul, boobu sonn na, boobu pare na si, munul jóg. Xam nga boobu moom xam naa ni bu fekkoon ne mën na delloo avance bi foofu, da koy delloo. Waaw.
Ah, mbaaru bu amoon kalpe, bu am kalpe amoon ci làmb, mu indiwaale kalpe xaalisam, delloo avance.
Waaw, foofu kay bu mënoon a delloo avance foofu moom dina ko delloo, mais nag na gërëm Boy Kayra, na gërëm père Boy Kayra, na ko gërëm bu baax, ndax expérience tamit gée na foofu. Waaw, téye na ko foofu, mu récupéré, mu jox ko ndox mu naan, mu defal ko ay kii, mu soog a génnaat, waaw.
Mais dañu gis tuuti ci na saa bu arbitre soufflé da ngay dox ci côté gauche am. Lan moo waral ngay ñëw ci côté gauche bi nga doon ñëw toujours saa boo ñëwee arbitre soufflé da ngay dox ak moom côté gauche am?
Waaw, ndax moom gauche lay teg, man droite lay teg. Moo tax latéral rek lañ mën a bëree. Pour mu bañ ma mën dóor, damay fatt gauche bi rek. Moo ko fattee du mënuma dóor. Waaw, loolu moo tax ma fatt gauche bi. Waaw, noonu loolu mooy yoon quoi. Waaw.
Ci bëre bi ngeen bëre bëre bu rëy.
Waaw, ñu bëre bëre bu rëy, xam nga, ñu bëre, mais arbitre yàq làmb ji, ndax nit mënuñoo jopp sa tànk nga jargandalu, ñu jox la avertissement. Loolu mënul nekk. Àdduna yëpp ñu ngi koy ñaawlu. Àdduna ñooy ñaawlu loolu. Koo romb mu ne la doo làmb ji arbitre bee ko yàq. Àdduna ñu ngi koy ñaawlu. Mënu ñëw ba si wetu saako yi, mu jàpp sama tànk, mu bëgg mu taxaw, mais loolu amul arrière, man arrière ma, rasuma, dellu ma ginnaaw, mais foofu waruma fa avertir. Mënuñoo jàpp sa tànk, bëgg la dëj, nga jar nga dalu génn ci def rotation, léegi ñun la ñu jox la avertissement. CNG nañ xoolaat arbitre yi ñuy jox làmb ji, nañ xoolaat arbitre yi ñuy jox làmb ji, nañ xoolaat ni ñuy doxalee làmb ji. Arbitre yi nañ gën a vigilant, nañ xoolaat ni ñuy arbitré, ndax nit ñi ñun dañuy préparer suñu combat ay weer, jël suñu xaalis yu bëri def si, daj ay coono, dootuñu nelaw, suñuy mbokk dootuñu nelaw, suñuy am di jàmm, suñuy xarit, coono bu ne ñu daj ko si, ñu ñëw yàqal loo ko si fraction de seconde. Ngay bëre si biir bëre, ñu lay jox avertissement boo xam ne du yoon. Nañ xoolaat loolu ba pare, mais war nañoo mën a def VAR si biir làmb ji. Boobu ba léegi ñu ngi koy wax. VAR war na mën a am ci làmb, ci biir stade bi.
Ñu def VAR. Xam nga yor nañ site. War nañoo mën a def VAR, ñu def VAR, ñu xool ba xam kii daanu na wala kii daanuwul. Wala kii avertissement bi waroon nañ ko jox wala mun waruñu ko jox. Bébé Diène dafa toog. Bi may bët daa toog. Toog la def. Mais action bi dafa gaaw. Arbitre bi nekk woon côté bee sax mi ngi jug bëgg di signaler, mais moom mi ngi ko Bébé Diène mi ngi continuer di bëre ndax xam na ni toog na léegi, mi ngi continuer di bëre. Arbitre central bàyyi mu jàll. Waaw, bàyyi action bi continuer, mais VAR war na mën a am.
Parce que seen semaine combat bi, depuis keroog ba léegi, depuis dimanche, samedi ba dimanche, am na combat yu bare bare am nañ ay erreur ci côté arbitrage bi, ci côté ay yoo xamante ne nii keroog lu
Yeneen am na yeneen combat yoo xam ne sax ñoom ñëpp def nañ recours. Man def naa recours. Sama ndam dañ ma ko war a jox. Bébé Diène dama ko daan, dafa toog. Am na yeneen mbër yoo xam ne def nañ recours, mais te li gën a garaaw mooy booy def recours da ngay fayaat 25 000 pour def recours. Xam nga loolu tamit xaalis la. Xam nga tey bu ñu defee VAR duñu am xaalis boobu. Loolu mooy problème bi, dañuy wut xaalis si loolu.
Même VAR bi sax bu la neexee comme ligue simple.
Bu leen neexee sax même VAR bi ñu nga fay si jour bi 25 000 bu leen neexee, mais tey jii nii buñ ko defee foofu moo gën a neex, moo gën a safe, ndax tey yàq nañ sama combat. Ah, moo waroon a am ndam, ñu xañ ma ko, drapeau bi dem na. Ñee ñi ngi dem di fête de victoire te amuñu victoire. Xam nga tey jii nii am na loolu yu bëri yoo xam ne ñu mbëri ñu ngi koy kaas ci làmb, mais ñun ñoo nekk mbëri, ñoo nekk ci dëgg. Dafa ëpp, gars yi li ñuy def dafa ëpp. Chaque jour erreur, chaque jour erreur. Erreur mënul ñàkk, nit nit rek nga mën a doon. Erreur mënul ñàkk, mais nañu xoolaat doxalinu arbitre yi, nañ xoolaat arbitre yi ñuy jox ñuy arbitré, wala ñu xoolaat seen formation, nañ leen di arbitre, nañ leen di jàngalee arbitrage, nañ xoolaat ni ñuy arbitré, waaw.
Ciblé Gackou 2 fan la ci làmb jamono ji, fan nga jëm ci làmb?
Fi ma jëm, gaa yi ma war a bëreel xam nañ leen. Mama Lamine.
Waaw.
Combat la man ak moom.
Loolu combat bu tàkk la de.
Man ak Mour Anta bu Thiès.
Waaw.
Combat la. Ah. Man ak Mour Anta bu Thiès combat la. Man ak Ada Fass combat la.
Waaw.
Ñooñu dañoo war a ñëw ñu bëre. Ku si rejeté sama combat rek da ngaa ragal. Man amu dara ku ma si weddi. Amu dara ku ma si kii. Non, Zos soxlawu ma ko.
Zos solo Zos.
Zos mag la ah.
Bu am doole la de.
Non, Zos garaawul quoi. Na man dama bëgg a bëreeg ñi nga xam ni samay moroom lañ ci làmb, ay combat yoo xam ne ay combat jànq la. Bu combat bi taxawee ñu xam ne kii kat lii combat neex la. Lii combat bu neex la, man loolu laa soxla. Na gars yi ñëw ñu bëre, waaw.
Ci noonu la ñuy waxtaanee ci li nga xamante ne mooy na gars yi ñëw ñu bëre ci côté lamb, mais ca sa combat ak bi nga xamante ne mooy Bébé Diène bi, sa côté jàppale gis nañ ci côté jàppale bi, lan la gars yi jàppale ci lamb ji?
Waaw, combat bi jàpp nañ ci, gars yi jàpp nañ ci, gars yi jàpp nañ ci bu baax. Mention spéciale Bamba Fall. Bamba Fall. Bamba Fall jàpp nañ ci bu baax a baax. Bamba Fall ni mu si jàppee, yaakaar naa kenn jàppewu si noonu. Bamba Fall dafa jël dafa yëkkati trois bologu billet wala quatre, mën naa ni quatre bologu billet la sax, mu may ma ko 1 million 100, mu jël ko may ma ko. Maa ngi koy sant bu baax, maire Médina, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax. Ñun Guédiawaye lañ dëkk, mais maire Guédiawaye deful loolu. Xam nga li ma la wax. Bamba Fall jóge ba Médina ñëw jàppale ñu, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Di sant sama turandoo Malick Gakou, may na ma xaalis bu bëri, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di sant Lat Diop, may na ma xaalis bu bëri, maa ngi leen di sant. Lat Diop, sama turandoo Malick Gakou, maa ngi leen di sant. Di sant Fara Ndaw, may na ma xaalis bu bëri, jàppale na ma. Fara Ndaw, François Ndaw, maa ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga, di sant képp ku jàpp ci combat bi. Omar Baas, Xaarim Touré, Modou Touba, Demba Dior, ah, Teyibu, Serif Anne, ah, di sant waa Jàmbaar, waa Jàmbaar, Ibou Dieng, Ñoom Modou Gueye, gars yi ñëpp jàpp nañ ci. Xam nga li ma la wax. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi sant ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci combat bi. Même bu dee benn tiset nga ma may sax, maa ngi lay sant. Gars yi, même bu dee benn tiset sax, sant naa leen, geste bu nice la. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Maa ngi sant waa koñ bi. Sonn nañ ci combat bi. Gars yi dañ doon fanaan ci mbedd mi fii ak seddaay bi, di def taal, di taal ba fajar, di set, di garder koñ bi, di surveiller. Coono boobu maa ngi leen di masawu coono, di leen sant bu baax a baax. Waa koñ bi aw ma seen fay. Xam nga li ma la wax, waa koñ bi yëpp, sama gars yi ma doon àndal di entraîner, Youssou, Siteu, Samba Lawbe, waa salle bi yëpp, ñoom papa, ñoom wëri, ñëpp, waa école bi Balla Gaye, coach yëpp, mbës ni mu sonnee si combat bi sax dafa ëpp, sonn na si combat bi. Lamine coach, ñu ngi lay sant bu baax a baax, Lamine Faye. Waag waan waa Gambie, délégation lañ def. Dafa waroon dem Angleterre mais da koo bàyyi ndax combat bi, ñëw def délégation jóge ba Gambie. Maa ngi lay sant waagu waan. Nice to be nice, bëgg naa la bu baax a baax a baax a baax. Di bëgg waa Caaroy, waa Xinaan, waa Pikine, waa Kër Massar, waa Yëmbal. Gars yi yëpp mobilisation bu doy waar lañ def si combat yi. Waa Géej waay gi yëpp ñëw, waa Saam, xam nga li ma la wax, waa marché Ndiarème, waa marché Bees, waa Gunaas, ñëpp ñëw nañ. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaw.
Mais ngeen di waajalaat bés le 5 mars, Sa Thiès Reug Reug, combat boo xamante jamono bëri na coow de, Gàkku.
Sa Thiès Reug Reug moo yaay bëri coow, combat jànk la, combat bu mag la. Combat bu ñëpp di xaar. Combat boobu comme mooy combat saison bi.
Waaye mooy combat saison bi de.
À part sunu combat, mooy combat saison bi, waaye góoma dina neexee ni comme sunu combat.
Waaw, seen bopp pour combat dàqu na yow.
Góoma dina yàgg.
Sa Thiès Reug Reug.
Waaw, damaa ragal ne mu nekk combat bu gaaw. Ndax Sa Thiès moom ku ne xam na ne ndox du bàyyi yoonam. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla may ko ndam. Sa Thiès, Yàlla na la Yàlla may ndam si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sama xol laa ko ñaane. Bi may bëree dafa dagg yiteem, ku ne xam ne ne combat am jege si na. Dafa ñëw ba fii sunu kër, te saa yu mu daan bëree danaa ñëw stade. Bu fekkul woon ni bu dee dafa am combat day ñëw stade, mais mu ñëw fii wax la, wax ma li may wax, conseil ma def lépp soo ko dem.
Mais Gàkku.
Ku baax la.
Gàkku, am ngeen bés de Guédiawaye, Reug Reug.
Waaw, bés la, bés la rek comme yeneen bés yi. Bés moom mënul weesu bés. Mais nag combat la, combat bu mag la. Déggoo mën la, combat boo xam ne Sénégal gi yëpp, àdduna moom lañuy xaar. Képp kuy amateuru làmb ci nga foo nekk ci àdduna, yaay xaar combat boobu.
Mais mën nañu ci xaar xeex combat boobu, Sa Thiès Reug Reug?
Mënul ñàkk.
Ah.
Mënul ñàkk combat boobu, mais bëre bi mooy ëpp nag. Waaw, mais bëre bi mooy ëpp.
Bëri bi yëpp.
Waaw, xeex bi moom xam naa ne pour wut buntu lay doon rek, mais bëre bi mooy ëpp. Ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañ. Waaw.
Mais dafa mel ne Reug communication bi muy def ci combat bi dafa communication bu ñu bari nee nañ dafa naagu, mais est-ce que du bataille psychologique? Parce que nee na moo mën, moo ëpp doole, mooy def li fay xew yëpp.
Non, dafa naagu. Reug Reug naagu na te Reug Reug yaakaar na ne fi mu ne nii bu asamaan si doon wàcc sax mu téye ko.
Am na doole nag de.
Kenn waxul lu ñàkkul doole. Reug Reug am na doole, am na lu làmb di laaj. Reug Reug am na ko, mais na tey ndax ki muy bëreel nawleem la. Ki muy bëreel ëpp ko doole, ndax koo bëre, ëpp ko ginnaaw, ëpp ko dara. Nawleem la, na ko respecté. Te gis nañ saa yi wax ni ko bu ñu bëree 20 fois ma lay daan. Bu ñu bëree 30 fois ma daan la, lu ne la wax na ko.
Bu ñu jëloon oto bi jëm wala moom oto bu ñu wàcc ma daan la.
Le 5 yàggatul. Ñoo ngi ñaanal Yàlla Sa Thiès, Yàlla may ko ndam. Man loolu laa ci wax, waaw.
Ñu naan Sa Thiès da bëri lu muy juum ci bëre. Combat bi, est-ce que juum war na ko ci?
Combat bi amul, warul see am benn benn faay. Combat bi warul am benn faay, benn faay. Sa Thiès, combat bi de zéro laa wax, de A à Z, warul am benn faay, warul juum, warul bàyyi benn ruux. Da ko war a gérer début à la fin, waaw.
Mu diriger wala Reug diriger?
Non, Sa Thiès mooy diriger. Sa Thiès ku ne déggoo ma la, ndox du bàyyi yoonam.
Du xaar.
Déggoo ma la, ndox du bàyyi yoonam. Sa Thiès warul xaar Reug Reug. Lim mën lay def. Bu defee lu mënul rek du baax. Waaw, bu defee lu mënul rek du baax si moom. Na def lim mën, li nga mën ngay indi, waaw.
Lamb noonu la, ku nekk la nga mën nga indi. Sa combat ak Bébé Diène ba mu jeexee ca ëllëg sa gis nañ nga am blessure loxo, lan la?
Waaw, blessure boobu si biir combat bi la. Bu dee tànk bi la moom, avant combat bi la. Mais bu dee loxo bi moom, si biir combat bi la. Si biir combat bi laa gaañ. Man am na foo xam ne sax bi ñu après mi-temps bi, ñu bëri dañ ma waxoon da nga ko waroon accéléré, da nga waroon daan booy Bébé Diène, accéléré ko daan ko, ndax boobu sonn na, moo la gën a sonn. Mais man xam naa ne sonn ma, mais sama loxo bi dafa faxujoon si biir combat bi, mënu ma woon forcer yenn forcer yi. Moo tax gars yi ni ma taxawal, gars yi taxawloo ma. Loolu moo tax gars yi ni ma taxawal, defal ndànk. Mais bu fekkul woon sama loxo day metti, dama koy accéléré daan ko, ndax boobu xam naa ne taxawatul, boo pare na si combat bu yàgg. Waaw, mais loolu la quoi, waaw.
Comme sedd bi nii mbëri instant toujours ci biir sedd bi, comme ni ngeen xëppoo ci galak, est-ce que nekkul tamit des fois may xaw a indi blessure yi, seddaay bi, stade nu mel?
Seddaay bi waaw, des fois da si bokk. Des fois da si bokk, ndax boo xoolee ku mel ne Bombardier. Bombardier échauffement am. Gisoo ko mu échauffé wu ci làmb ji. Bombardier combat am bi moo Tapha Tine, échauffement am gisuma ko man, ndax yëngatuwul lu bari. Ak seddaay bi ak moom as bi mu yor. Ak foofu dafa af te àll la. Dex moo nekk ci ginnaaw, ngelaw lu sedd mooy ñëw foofu. Bokk ak saafara yi ngay sottee ko, am na nu muy demee pour nga am blessure rek day yomb. Mais man bi may bëree, avant mooy bëree, dama def ay échauffement yu intense, échauffement yu baax. Ma si gërëm El Hadj, El Hadj, maa ngi ko si gërëm bu baax, El Hadj coach. Coach El Hadj échauffé na ma, defal na ma ay échauffement yoo xam ne échauffement yu baax yoo xam ne avant may bëre sama yaram tàng na jër. Maay boobu instant boobu sama yaram yëpp nice. Échauffement yu baax la ma def loo. Waaw, maa ngi ko si gërëm bu baax.
Laa ñu ànd ak Cheikh Xadar nag moo boobu yaa ne ko ñëwal ma.
Waaw, non la c'est normal. Man combat yëpp man su ma bëreewul ba ma gisee ma toog nii garaawul. Mais su ma xasee ba dugg si géew bi moom, beneen gàkku ngay gis. Waaw, su ma xasee ba dugg si géew bi bañ jàkkaarloo ba arbitre ba ñëpp génn. Arbitre ni ma pare nga, pare nga, beneen gàkku ngay gis. Waaw.
Mais pare nga pour ama neex may la sens.
Ama neex kay bu ma mayee chance ma jël. Ama neex kay moom mooy mburaake bi.
Man mooy guy gi daar gi.
Waaw, ama neex loolu mburaake bu am kii la, bu am meew ak kii la ak tege dege. Waaw. Ama neex kay bu ma jëlee day baax.
Bu la mayee chance nga jël.
Ah.
Bu la mayee chance nga jël.
Waaw, bëgg naa ko de. Waaw.
Bu dee sa morom bu amee mbay guy gi di nga bëre ak moom.
Mbay guy geeg ñoom ñëpp ku ñëw baax na. Waaw, ñoom ñëpp ku ñëw baax na. Waaw, bëri naa adversaire de. Maa ëpp adversaire. Mais gars yi ay tapet lañ. Gars yi ay tapet lañ. Moussa Ndoye moom bu demee bay laaj Jos, xam nga ne bëgg lu yomb moo tax muy laaj Jos. Waaw, mais man du ma wax say ñooñu. Man ku ñëw baax na, ñoom samay moroom laa la wax. Ñi nga xam ne xam nañ ni ñoom man ak ñoom combat la, nañ ñëw. Ku si ñëwul da ngaa tapet. Ba làmb ji moo bëri ay tapet, ay ragal. Gars yi dañoo ragal, dañoo bëgguñu kuy xeex di bëre. Gars yi bëgguñu kuy xeex di bëre de. Xam nga lañ bëgg? Comédien koo xam da ngay ñëw rek laal mu daanu, loolu lañ bëgg. Nañ bàyyi yooyu, gars yi dañ bëre. Amateurs yi làmb ju neex lañ bëgg. Waaw.
Jërëjëf Gackou 2, kàddu yi am na solo lool ci li ñuy waxtaanee ci làmb. Xam naa li ñu amoon ci ay minutes jeex na. Babacar mu ngi may signaler temps bi. Ala ngay tàggatoo ak mbokk internet yi ak ñi nga xamante ni tey ñoo ngànk làmb ak sa sympathie.
Di sant Pam Mama Fall.
Waaw, Père Mama.
Pam Mama taxaw na ma bu baax a baax a baax a baax. Malgré école bi manqué nañ ay mag.
Dëgg la.
Manqué nañ ay mag, mais Pam Mama gis nañ taxawaayam.
War ngeen woo Pam Mama, Père Diaw, gars yi ngeen woo leen ñu jàppale.
Ñoom Père Diaw. Xam nga ñoom ñëpp ni woon nañ leen géejuwaay gi yëpp. Liiru gis nañ taxawaayam.
Ndeysaan, waaw.
Liiru jaan gis nañ taxawaayam bu baax a baax a baax. Alioune Seye 2 gis nañ taxawaayam bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di sant bu baax. Balla Gaye 2 woo na ma, conseil na ma, may na ma xaalis, jàpp na si. Maa ngi woo, maa ngi sant ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ si combat yi, waa Canaba. Waa Canaba Seck di waa Canaba gaar di gaare di jaale sam papa Biram Ka, maa ngi koy jaale waa Canaba yëpp. Xam nga di gërëm waa Touba, waa kër sëñ Saliou mu sëñ Massamba. Di gërëm waa Touba yëpp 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 yëpp. Xam nga di gërëm waa Cambérène, waa Laayeen yi maa ngi leen di gërëm. Ak sëñ bi ki nekk xuntu ba, nu mu tudd, ki nekk xuntu ba, Maa ngi koy gërëm bu baax a baax, ñaanal na ma. Maa ngi gërëm waa Cambérène, waa Yoff, waa Jàmmalaay, ñëpp. Képp ku ma ñaanal si combat, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf.